Asalaamaaleykum mbokki Bandey.
Fii fii.
Am naa kontaan te lool. Maa ngi taxaw ci pinc mu ma miin. Maa ngi taxaw ci pinc mu ma dëkk.
Bala ñoo dem, non, bala ñoo dem léegi léegi.
Penc mi.
Non, kon c'est bon, kon baax.
Fi laa yaroo. Man Pape Thielo, Demba Ñang, Sega Fall, Papa Anta, waaye man penc mi fi laa yaroo. Looloo tax nag maam tey mbégte lool. May nuyu sama sëriñ Ahmadou Binta Diaw, di sët Cheikh Mat Jawaalo, mook Bachiru maamam jaar ak man fu nekk. Nuyu sëriñ Bachiru Lo bu njeey, doomu Baay Aadi, sët sëriñ Abdou Salaam Lo, maamam jeex tàkk ci Jaaji Maalik, moom it maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu tund wi, tund Mbawoor, Géej Sekk, Baxdaad, Kër Njawar, Caari, Guy Mbay, ñëpp, parce que nag lii Assane am, li ko may lii, benn maire bu ñu defal lii ci tund wi amut.
Amul de, waaw.
Li tax ñu defal ko Gédé Sekk, sa mag ju baax ja, lu Gédé yéene woon ci Mbawoor defal nga ko. Gédé moo ci gën a siggi. Ma ni Gédé moo ci gën a siggi, waaye ki leen ñaanal nag ba tax ngeen man lii mooy góor gi Mor Cuba Seck. Maam Mor Cuba xel Bandeñ moo àndoon ak sëñ Omar Bousso, ànd ak sëñ Fallu, ànd ak sëñ Abdou Mbakke mu maam Mamar Jaara, ànd ak sëñ Ali Fall Mbaor. Loolu moo tax Bandeñ mel nii, ñu jox la maire bi ñaari yoon serafa. Assane lekkoo bàyyi kenn, demoo bàyyi nu, taal nga lamp yi, bëtt nga teen yi, tabax ngay forage, ñotti nga rang-rang bi. Mani def nga lu benn maire musta def. Mani tund yi nu ne ak Sénégal, te naa ci loxol premier ministre Amadou Ba ni ko nun waa Bandeñ noo fi gën maire. Wax naa Macky Sall noo fi gën maire. Nañu wax Bassirou Diakhar Faye moom premier ministre ni leen noo fi gën maire.
Waaw.
Waaw, parce que
Lii taxoon ma ne il faut yaa ñëw ubbi.
Waaw. Waa léegi jërëjëf. Léegi man nuyu nag waa kër maam Alaaji Samba Ngoti Lo. Alaaji Samba Ngoti Lo, kooku mooy muxaddamu Seydi Hadji Malick. Moom la ne woon borom Bandeñ raw na leen, Samba Ngoti raw na leen, borom Bandeñ. Waaw, maa ngi nuyu xalifa bi Sëriñ Pablo, di la wax ni lii nañu wax ndax état continuité la.
Bien dit.
Bassirou Diomaye Faye, nañ ko wax ni ko Mbawoor ak tali bi dañ ne ci lu ne ak président de la République Macky Sall, waaye ak yeggaleem nag moom la doon xaar. Kon nañ ñu yeggaleel yoon wi. Poste de santé bi ma tabax peex ubbeeguñu ko, bu Daaru Fall ubbeeguñu ko, te soxla nañu ay 4x4, soxla nañu 4x4 yoo xam ni ambulance la ñuy def. May nañu ma benn nag, dama leen ni duma ko indi peex te Bandeñ amul. Kon dañu bëgg ñu àndandoo ko. Ñuy wax président de la République, ku xam tunu Mbawoor da nga ko téye, ku xam tunu Mbawoor da nga ko fonk, ku xam Mbawoor Nag ñi Assane, li tax nga mën lii, dangaa doon kuy bañ. Waaw, Mourtou ba danaa bañ, xel bandañ danaa bañ dem fa dem diir ko duma ci puti maali ko ba jaani maa ci muy ñang ma ci bën bën càmmiñeel jimbi ak buyoog buyoog moo dem ngaa yax am maa sekk buyoog ak Abdou buyoog jimmi moo dem ñi ngeen am sagoone jimmi sekk ma nga mbir waag juddu bi la bandañ kenn musu leen a fay loo lempo, musu ñu leen a puutar, musu ñu leen a dàq, da nga koo doon. Kon nag boo ñëwee def lii nga def, nun Mbawoor ku xam seen jom, xam seen ngor, xam ne dañ lay kondiraat, dañ lay falaat beneen maire, ndax dina am wut maire bu mel ne yow yombul. Te ñi ngi fi, ñoo ngi fi. Xamal ni Mbawoor téye nga ko ca loxo li nga ko téye, yaa nu ko wan. Mbawoor kenn moomu leen, Yàlla leen moom. Waaye nag da nga leen a yëg. Moo tax boo àndee dogalu Yàlla, dañuy àndandoo doon benn, bokk ndey ak baay, falaat la. Assane rek, Assane rek, Assane rek, Assane rek, Assane rek.
Wallaay wax nga dëgg, Mbaye.
Muy nuyu Idrissa Diop, imam Daaru Parba, parce que nag imam Daaru Parba, Parba ci yëf yi la bokk. Waa Parba jàmm nañu imam.